Dama la bëgg a wax ne la ñun ay étranger lañ ci réew mi, kër Cheikh Ibrahima Niass ay étranger lañ fi, parce que gis nañ ne étranger yi nuñ fiy bëree, xam naa ne ñu jàpp ñu ñun tamit, xam naa ne ay étranger lañ. Fii lañ juddoo de, pourtant carte d'identité Sénégal lañ yore, à part suñ beneen nationalité yi ñu yore yeneen yi ci biti. Man bokk xaw ma ñeneen yi, waaye am naa ci quelque ñoo xam ne am nañ nationalité ci biti. Waaye nag suñ dëgg dëgg dëgg, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, carte d'identité Sénégal lañ yore ñun kër Cheikh Ibrahima Niass. Waaye nguur daf ñooy jàppee ne ñun ay étranger lañ.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy ñun kër Cheikh Ibrahima Niass, ñun ñooy gàmm international, xeet gi di jógee fu nekk. Gis nga fi doomu président mu ngi fi ci ay réew, ñu ngi ñëw gàmm si. Gis nga ñoo xam ne ay buur lañ. Moom président Macky Sall su leen bëggoon a gis nii, day def protocole gu métti soog leen a mën a gis. Waaye ñun suñ demee, ñoom ñooy sukk suñ suuf di daw di ñëw, te ñu ngi biir Médina. Waaye ñooñu ñëpp ñëwuñ lu dul pour ndokkeel si Mawlana Cheikh Ibrahim, ni mu bëggee yonent bi, ni mu nekkee xalifa yonent bi. Président wala nguur amuñ lu ñuy dimbale, ndax parce que ñun CRD, damay wax ne ñuy dem ci CRD bi dañoo ñàkk bopp, parce que bokkoo ci budget Sénégal. Tey su ma la doon liimal ñu bokk ci budget Sénégal, nga xam ne barki démb rek lañ booloo nekk benn, li am ni Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne indépendance su Sénégal daf cee dugal loxoom ci dégool wax ak moom. Beneen bi, code de famille bokk na ku ko defar fii ci àdduna, ci Afrique, bokk na ci Sénégal gi muy Cheikh Ibrahima, ci rek ci wàll li nga xam ne mooy réewam. Bokk na ci relation internationale, Cheikh Ibrahima Niass moo ko liggéey fii ci àddina bi, mu ñëw ci Sénégal gi tey. Dërëm cinq camions, su ma lay wax man damay rus. Lu am ni Médina Baye Niass, mu mel ni village boo xam ne dëkk bay bëggul la, wala bay Matabara, wala Bakar Kopp, wala Omar Teng Teng, mu mel ni ñett kër a fi nekk wala juróomi kër moo fi nekk. Macky mooy suñu noon. Yàgg naa ko wax kër Cheikh Ibrahima Niass, wax naa leen ko. Président Macky Sall munta bëgg kër Cheikh Ibrahima Niass, day naxante. Te ñun Yàlla dafa def ñu bëgg ko. Man APR laa wotel, sama shababul fayda bi yëpp ak sama taalibe yi, far force laa leen wax, ndax damaa taxaw biir keroog jërëjëfee baay bi bu bàyyi Cissé Kemtaan bi, ma taxaw biir Cissé, taxaw man ne hee, ay ministre ma ngi fa toog, ay conseiller, ma ne leen Macky laay jàppale parce que moo ma doyoon ci candidat. Sama réew laa bëgg tamit. Waaye li taxoon ma jàppale ko tamit, soxnaam dama ñaan benn yëf, mu defal ma yëf boobu, mooy benn jigéen boo xam ne dafa feebar.
Man maa defoon interview bi ak yow.
Yaa ko defoon, jërëjëf. Yàlla def mu jël jigéen boobu, matul 2 heures de temps mu jël ko yóbbu ko pour faj ko. Ma gis ne geste boobu Marème def geste noble la. Man tamit awma lu ma koy jàppalee, mu ngi ñëw ci élection, man a xaaral ma jàppale ko. Mais soxlaalu ma leen dërëm, soxlawu ma leen sax gis sax, soxlawu ma leen. Waaye Marème maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant ci jëfam jooju. Ko Macky Sall na taalibe bàyyi xam ne mooy noonu kër baay bu gën a mag. Te jot na ma koy wax, man bàyyi naa APR, man bàyyi naa Macky Sall pour jàppale kooku yooyu, bàyyi naa ko. Te na xam ne tamit man maay noonam bu gën a mag, ndax ñun ku ñu noonoo ñu noonoo la. Cinq camions la fi indi pour manque, dañoo manque bay tuuri, ñoom ñëpp càng fa ñuy tuuree, amuñ sax fu ñu jaar. Ñun ñoo mujj obligé dem, Cheikh Abdourahmane mu bàyyi moo mujj dem louer ay camion ak ñoon yoro, ñu dem di sotti ay garaawaar yoo xam ne dañ ko doon jël ak suñu loxo, ay xeer di ko tibb di ko sotti pour camion yi am fi. Démb la ñuy soog a dem tuuri. Xoolal Médina nu mu yem, xoolal ñaata étranger ñoo fi ñëw yokk si ci peuple bu ci nekk. Man duma bàyyi kenn koo xam ne da ngay défendre Médina ci loo xam ne du dëgg. Médina bàyyi daf ko samp ci dëgg, te ci dëgg rek lay yem. Man ku may rey danga may rey ci dëgg. Macky defu fi dara, musu fee def dara. Wax naa leen na la Ablaye Wade murid la de, taalibe Xaadimu Rasul la, sama maam. Waaye murid bu bëgg Mawlaana Cheikh Ibrahim la, ku xamoon Cheikh Ibrahim Niass la, ndax toog na sax di ko wax ne àddina bi yëpp benn mu'tamara bu mu demoon.
Di wane ne àddina bi foo génn gis fa Baye Niass, wax baaxu Baye Niass. Waaye yëkkati na defal Baye Niass lu ne ba mu fii nekk ci nguuram. Nguuru Macky nag dañoo ñëw di naxanteeg ñun. Macky daal, lu ma la mën a wax, wallahi taaliba Baye danañ ko noonoo, danañ ko noonoo ba faw. Te ñoo moom suñu ñaan, suñu ñaan danañ ko téye. Te képp kuy taaliba Baye na nga xam ne bu ko ñaanalati dara ci lu baax.
Ñëw na wala ñëwul?
Waaye yow mu toog ba deree mama mu ne dafa am conférence bu muy dem xawma wala daje bu ñuy dem Guinée. Waaye yow ñun tamit, yow ñun ñu nekkul président duñ dof, toog nañ ci bàyyi école. Président da nga am sa programme, xamoon nga ne da nga war a dem. Waaye kër bàyyi nga bëgg a tuutil, ñun tuuti wuñu. Ku ñu bëgg a tuutil yow yaay tuuti. Avec respect nag président, ñu lay respecté bu baax. Waaye soo ñu bëggee tuutil yow yaay tuuti, waaye ñun mënuñoo tuuti. Gis nga dëkk bi fii, na nga xam ni mu neex mu naqari, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te man mii di wax ak yow dama cee am kàddu gu rëy, am kàddu goo xam ne fu ma wax nit ñi déglu ma, mboolem taaliba Baay, parce que xam nañ lu ma leen di jëriñ, xam nañ ne lu may jëriñ Cheikh Ibrahima Niass. Kon Macky dafa toog bëgg ñoo saboter, pourtant dem na ci kër diine yëpp de, def na fa luñ fa deful, waaye nee na kër Baay Niass ñooy mbalit yi. Ñun nangu nañ ko ndax Cheikh Ibrahima Niass am na lu mu waxoon, nee na lépp lu ñuy séddale ci nguur, man Cheikh Ibrahima Niass mun naa cee néewle, waaye lépp lu ñuy séddale ci Yàlla, ku ma séddul doo am. Moo tax am nañ Yàlla te loolu yëpp am nañ ko. Kon Macky na xam ni kër Baay Niass kenn bëggu ko fi te dootuñ ko bëggati, na xam loolu.